Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar mboolem waa àddina ñëpp, di nuyu ñëpp. Kon tey dañ doon xamle képp koo xam ne ni daa bëgg lu jëm ci wàllu ay liggéeyu imprimerie, lu mel ne ay carnet reçu wala ay carnet facture wala ay bolok wala boog ay photo yu mu bëgg a sottilu, wala boog lu mel ne mu bëgg a plastifier ay dossier wala Alxuraan wala xasida ak lu man di doon, yooyu yëpp dañ ciy liggéey. Dañuy liggéey ci fànn yu bari ci wàllu googu ak lu dul loolu. Incha Allah, xam naa dinañ dugal yeneen vidéo sax yu jëm ci yi ñu liggéey. Képp koo xam ne nii nag soxla na ci ay commande, incha Allah bu ñëwee ci ñun dinañ ko ci defal xéewal. Même mën naa jokkoo ak ñun tamit bu dee bokkuñu fuñ nekk. Ñun ñu ngi Tuuba, waaye fu mën di nekk bu jokkoo ak ñun, buñ déggoo ci liggéey rek, incha Allah dinañ ko mën a liggéeyal lam bëgg, yónnee ko ko ci nam gën a sellee. Kon daal dañuy liggéey ci wàll gu bare bare bare, ay bolok not comme ni ngeen ko gisee noonu, ak ay carnet reçu yooyu yëpp, wala bëgg a tiire say photo wala plastifié comme ni ngeen koy gisee noonu, ak yeneen yu bare bare daal. Ku ci bëgg lu gën a kii, mën naa jokkoo ak ñun ci numéro yooyu ngeen gis. Ku ci jokkoo ak ñun, incha Allah dinañu jot. Ba tey ku bëgg a abonné ci chaîne bi, mën naa abonné ci chaîne bi ngir di topp liñ fi indi ci ay jàngale.
Yaaram ak sagan duñu yam, njaw du mel ni lem gu ñu fay. Yow sa ay gi neex na fi nun, yal na ñam yi sotti Mustapha xamiinu su way. Yërmandee la tee mën a dem ay mën a mel yàggtil ba ñay juru bay.